بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. مقصد القصيدة دعاء الحمد وشكر الجالبة إن شاء الله تعالى للزيد والنصر. وهي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi baaxoo ànd ak nun ci seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellu si ci sunu ñaareelu jotaay, ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy duppee jotaayu Murid Saadix. Waaye bala ñoo soobu ci liggéey bi, dañuy sant borom bi subhanahu wa taala mi nu mayeti fekke akuk tal, waaye di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Serigne Touba radiallahu anhu wa nafaana bi barakaati, di ñaanal Serigne Sidi Maxtaar mu yàgg fi lool te wér, ak njabootuk Serigne Touba gépp ak kilifay diine yëpp. Bu ko defee bokk yi, kon ñu ngi ci ñaareelu jotaay, jotaay yoo xam ne moom ñoo ngi ko duppee jotaayu Murid Saadix. Am yéene di ci dalal lenn ci ay kilifa. Amoon na jotaay boo xam ne mooy suñu jotaay bu njëkk, ñu dalal kilifa gu ñuy tuddee Serigne Fallou Dramé, ñu min ko ci bayani fii ci jumaa ji. Tey ñu am suñu geneen gan di boroom xam-xam, ñu koy wax Serigne Mbaye Thiam, mu fas yéene ànd ak nun ci jotaay yooyu, waaye am yéene tënkal ñu ñaari xasida, te mooy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ak yaasal bisharaati bil ayaati wa suwari. Su ko defee, ndax xasida yu gudd la, waxtaane ko xajut sax ci benn bis, asamak minute yi nga yu néew yi ñu ko nar a tënk. Kon dañu koy résumé rek, lu ci nekk mu am lu mu ci jël, wax ñu sëriñ bi la taxoon mu def yooyu ak jubluwaay ba ak xeet yu mel noonu, ak bu ñu jàngee xasida yi lañ ca mën a jàng. Loolu la ñuy war a tënkal tey incha allah. Kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu bi, dañ koy jébal kàddu gi rek mu daal di nuyoo, daal di door ak ñun ci li nga xamante ni mooy jotaay. Bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokk yi ni seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, santati Mawlaana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci weeru tedd wii nu nekk ak ci barab bu tedd bii nu nekk, ci weeru tedd wii di shahru ramadan al mubarak, ak ci fan yu tedd yi nu ci nekk, muy ci mujj gi nga xam ne fukki fan yu mujj yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mooy mucc ci sawara. Noo ngi ñaan mu jotale nu ci mucc googa, lam dige ci fukk yu mujj yi it muy yërmande ji ak njëggal ga lépp mu jotal ci barke Seexul Xadim. Di leen nuyu it ca pàkk bu barkeel bu tedd bii nga xam ne ci loon nekk, di albuqaatul mubaaraka fii ci njaareem, nga xam ne mooy barab bi nga xam ne moom la na xam Serigne Touba bi mu doonee Serigne Touba di alwaarisul kaamil la nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nim tànne dëkkaale jeeg boromam. Barab bii rek lañ xam mu am fi 15 at yoo xam ne génn ko dem fenn. Kon muy pàkk bu màgg, pàkk bu barkeel boo xam ne lu ne xewe na fi. Kon noo ngi leen ci ndokkeel, di ñaanal ki ko fi nekkal di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal jabaru Serigne Touba gépp, di ko ñaanal sun bopp yi nun taalibe yi. Waaye di nuyu jëwriñam ji nga xam ne moo ko nekkal fii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ñaan sun borom yàggal ko fi te wéral ko, moom mboolem jabaru Serigne Bassirou gépp.
Di la delloo nuyoo bu baax a baax, sëñ Modou, di rafetlu jotaay bi, di la sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey fii ci barab bii. Ñaan sun borom defal la ci tawféex, ngërëmul sëñ Tuubaa li nga ciy sàkku mu jotale la ci ngërëm loo xam ne laa suxta ba'dahu. Kon ni nga ko waxee nag, ñaari xasida yi ñuy bëgg a diraasa, xam naa ci tënk lay doon, ndax benn bu ci nekk rek mën naa jël jotaay bu yaatu. Waaye ñoo xam ne xasida la yoo xam ne day wane dëgg diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru koor. Weeru koor ay ngëneelam ak i lim lamboo ci barke, xëy na duñ ci xóotal, ndax day mën a yaatu lool, te xëy na yàgg nañ ko dégg, yàgg nga cee defi jotaay itam. Waaye ñoo xam ne weeru koor noonu mu màggee, noonu mu teddee, noonu la ko Sëriñ Tuubaa fonke woon. Ba tax saa bu ma saan teru, mboolem ñi daan sàkku si lu ñu am, niki naar yeeg ñooñ, dañ daan dàkk weeru koor ak weeru gàmmu, ngir xam nañ ne Sëriñ Tuubaa ak tabeem akuk yaatoom amut ab àpp, waaye nag weer yu mel nii da cee rawati. Da daan ubbiku yaatu lool, saa boo ñëwee mën koo gis. Mu bokk ci ni mu daan waajale weeru koor nag, di bind ay xasida di ko jëmale ci moom, ndax da ko daan waajal at mi yëpp da koy waajal, waaye saa bu ñu dëgmalee rajab, Shaabaan, da ciy rawati. Ñaari xasida yii nag ñoom, bi mu koy bind boobu mi ngi ci géej gi. Xam nga ama jay sasin la dem ci géej gi, ama day sasin moo ci tege, ama xëy sasin ca weeru koor woowee ca at mooma ca la taalif ñaari xasida yii. Bu dee yaa xayra dayfin, da ko gàttandoo weer wa, yaadal bu sorati da ko gungee weer wa. Waaye waxoon na ci lu yéeme, nee na woon diggante ñaari yaa yooyu, muy diggante yaa xayra dayfin ak yaadal bu saraati, ñamu fi luñ togg ci cin, ñamu fi luñ togg ci cin. Day def saabu waxtu dog jotee, am na garab gum dendal goo xam ne gu lewet la, day rocc ci xob yi ab ngëb, sex ko, yéey ko ba mu wóor ko ne tabbi na ci gémmiñam, mu wóor ko ne dog na kooram, mu yàbbi garambaay ga. Bu xëdd jotee it mu defaat noonu ba weeru koor wi jeex. Yaa ne diirub lim woor ci koor googa mësut luñ togg ci cin. Loolu kéemaane la, nga xam ne kon soññe la bu am solo ci jaamu Yàlla. Noonu la ko daan digle, ndax da daan wax ne képp ku mën a boole koor gi ak liggéey bi na ko boole, ku ko mënta boole na bàyyi koor gi te liggéey, na bàyyi liggéey bi te woor bokk, na bàyyi liggéey bi te woor. Am na bis mu wax ko, am ku ne ko: "Man de Mbàkke mënumaa woor." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Damaa amut lu ma doge, amul lu ma xëddee." Mu ne ko: "Ma defoon nu am fulla ngay wax, xanaa sa moroomum nit rek boo ko liggéeyee ba ngoon mu jox la loo ndogoo, sàkka sa borom." Kon noonu la fonke woon koor. Wax nañ ni daawut liggéeyloo ku wóorut, ku wóorut daaw la liggéeyloo. Te ku ne xam ne taalib dañoo xinte woo ci sëñ bi di leen liggéeyloo, waaye daawut nangoo liggéeyloo ku wóorut. Loolu li muy tekki mooy jaamu Yàlla mosu cee sàggane dara, mosu cee maslaa itam lu néew néew. Bu dee yaa xayra dayfin, ci njëlbeen gi rek da ngay gis ni sëñ bi defee weeru koor mu doon xaritam, def ko soppeem, def ko weeru boppam. Tarjumaan ji rek ci la wax ne: qad istahalla ramadaanul muazzam. Allahumma inna xabibi wa xalili shahra ramadaana qad istahalla alayya yawma al ithnain aama 15 wa 300 wa alfin, wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi alxasidati, fataqabbalha minni wa barik li fiha wajcalha fawqa danni fi daarayni. Allahumma rabba ramadaana sallim li ramadaana wa sallimni li ramadaana wa sallimhu minni wa sallimni minhu wajcalhu mutaxabbalan. Loolu danañ ci déggee sëñ bi fi mu tegoon weeru ko, dafa wax ne sun borom, sama xarit ba, sama soppe ba di weeru koor, teru na tey ci man bisub altine. Kon weer woowu bisub altine la teru woon, maanaam benn panub koor ba bisub altine la woon. Nga ne juróomi fan ya moo doon bisu ajuma, tombeeg weeru koor wa sëñ Suhaybu bu gëne woon jamono, noonu la demee woon. Ne ko weeru koor yi kon teru na ci man bisub altine bii ci atum 1315, mooy ama xëy sasin bi ma wax, mooy bi mu demee ci géej gi ba ca atum ñaareel moom. Nee na waaye ma tatagal nag weer wi, mooy wa raxabtu bi, ma tatagal ko, dalal ko, waaye nuyoo ko it xasida gii Tey ñaan nga nangul ma ko te defal ma ko mu kawe sama njort. Ci njëlbeenu way yi mu wax ne: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow ngën ji gan, gan gi nga xam ne booy ñëw da ngay indaale sërica. Sërica bi ngay indaale nag mën nañ ne ñaari yëf la, mooy al bishru ak al madad. Al bishru mooy mbégte, al madad mooy ak tëbbu. Mbégte ngir képp koo xam ne sab xol defaru na, sa njulit wér, saa bu weeru koor tàbbee danga ci bég. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggee na yiwu rëy rëy ci bég rek gu ab jullit di bég ci tàbbik weeru koor. Kon loolu lu am solo la, mooy kon bisru lay indaale. Ak itam lim làmboo ci tuyaaba ju bari, nga xam ne képp ku ci jëf lu bari, ku ci jëf lu baax, lu mu néew néew dana la ci bindal tuyaaba joo xam ne kenn xamul nu muy toll. Loolu leen mbégte la. Ànd ak it la Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku woor day am ñaari mbégte, mooy bu dogee dana bég, bu taseeg boroomam dana bég ci kooram ngam doon woor. Kon loolu mën nañu ko dégg ci bisru bi. Almadad mooy ak tëbbu, mooy loo xam ne bu ñu la ci waroon a fay 100, ci misaal ñu fay la ci 10,000. Weeru koor ku ne xam na ne sun borom dafa wax ne lu ab jaam jëf ci yeneen jëf moo ko moom, waaye woor moom, koor moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Te xam nañ ne yeneen jëf yëpp Yàllaa ko moom, waaye tànn gi mu tànn koor taf ko ci boppam ne maa ko moom, ak fayam du ko jox malaaka, du ko jox yeneen, du ko jox kenn, moo koy joxel boppam. La nga cey dégg mooy jóor lay doon boo xam ne kenn xamul nu muy toll, kenn du ko xayma, kenn du ko peese, kenn du ko natt. Kon loolu mooy almadat. Kon day mel ne weeru koor gan la. Gan mooy koo xam ne dëkku fi, day ñëw di dellu. Moo tax mu ne ko yow gan nga, waaye nag yaa xayra dayfin nga, mooy mboolem gan yëpp yaa ci gën. Kon gan dañ ko war a dalal, dañ ko war a teeru, dañ ko war a tatagal. Moo tax mu ne ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mooy maa ngi lay dalal, maa ngi lay teeru, maa ngi lay tatagal, maa ngi lay boole ci sama ñoñ. Te amutub àpp, maanaam dalal gi, yaatal gi amutub àpp, du caagin damay def ba sonn bàyyi wala amutub àpp daal. Tàmbali nag di tagg weer wi ci biir xasida gi, wax ko ne ko: laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taaati wa sadadi. Yàlla boo dañ di doon gan gu tedd goo xam ne at mu ne danga nu ziar si, waaye doon gan goo xam ne boo ñëwee lañ lay terale nag bokkut ak li ñuy terale ñu sant Saar ñi. Ñu sant Saar moom lañ leen terale mooy ay beñeek mburoog yooyu, waaye kii moom nee na xirat taaati mooy berndey jaamu Yàlla, wa sadadi ak berndey tënku ci njub la ñuy terale weeru koor. Nee na kon loolu wane na ci solo si weeru koor ak ñaan mu doon gan goo xam ne maanaam wane ne bég na ci ñëwam daal. Wax ne it muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Ba tey lam doon ñaan la wax rek, mooy Yàlla boo dañ di doon koo xam ne ku ñu màggal ngay doon ci Yàlla, di ku ñu màggal ci ñi ragal Yàlla, di ku ñu màggal ci borom xam-xam yi ak ñu jub ñi, nga xam ne suñu borom mi la sàkk moo la njëkk a màggal. Képp ku ragal Yàlla xam sa daraja dana la màggal, képp kuy borom xam-xam dana la màggal, képp kuy borom njub dana la màggal ngir da nga màgg moo tax. Wax ne laa zilta maaxiya awzaarin wa xaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Yàlla boo dañ di gan goo xam ne boo ñëwee da ngay far ay bàkkaar, di faj ay aajo, di dàq ay waru ci xolub nit. Lii lépp kon ngëneeli weeru koor lu mu làmboo, nga xam da koy tagg waaye di wane waale ne yooyu ngëneel la làmboo. Teg ca ne wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li dawil ixsaani bi safadi. Yàlla boo dañ di gan goo xam ne saa boo ñëwee dañuy jéng seytaane ci sa biir. Te xam ne ni loolu yéen saa salaam waxoon na ko, ne woon na saxaaba yi: xad jaakum shahru ramadaana shahrun mubaarak, qad iftarada Allahu alaykum siyaamahu, tuftaxu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuxallu fihi maradatu shayatin wa fihi laylatun xayru min alfi shahr. Rawahu Nasaayi. Nee na yéen saxaaba yi, xam leen ne weeru koor dikkal neen di weeru barkeel, sun borom faratal ci yéen ngeen woor ko. Di weer woo xam ne saa bu tàbbee sun borom day tijji juróom-ñetti bunti àjjana yëpp ëffal, tëj juróom-ñaari bunti sawara yëpp, ba noppi jéng seytaane ba dootu yàqal, mën a yàqal benn jullit. Ba noppi weer wi ak guddee ngi ci goo xam ne moo gën 1000 weer, te mooy laylatul xadr. Kon lii lenn la ci ngëneel yi sëriñ bi wax ci biir xasida gi ci weeru, xëy na buñ ko toppee mën naa gudd te xëy na waxtu du ko maye. Waaye Kon ñu xam ne xasida la goo xam ne daal da ko doon gàttandoo weeru koor. May wax nag ne weeru koor su fekkee day gan guy ñëw, sëriñ bi di ko gàttandu, gàttandoo ko xasida gu mel nii. Te xasida gi boo ko seetee war naa mat 14 way wala 15 way. Boo jëlee way wu ne nga jàppe ko ci misaal ab kilomètre, gan guy ñëw ci yow nga gàttandoo ko 10 kilomètre ak 4, wane nga ne sawar nga ci gan gi te yàkkamte nga mu ñëw, te bu ñëwee da nga ko taral. Kon loolu tegtal la ci maanaam fonk gu sëñ bi fonkoon weer wi. Xasida gi ci topp di xasida gi Yaadal Bushaaraati, moom itam ni ma ko waxee, xasida la goo xam ne da ko cee gunge, maanaam bi mu teeroo weer wi ci xasida gi ba weer wi teru, mu woor ko ba weer wa jeex, ci la taalif Yaadal Bushaaraati ngir gunge ko nag weer wi, tàggatoo ko ak moom. Waaye ci biir Yaadal Bushaaraati moom da nga ci déggee ne sëriñ bi ni mu béggee woon ci weer wi ci bi muy dugg si, ni la amee njàqare ak naqar ci weer wi dem gi mu nar a dem. Wax nañ ne sax weeru koor saa bu masaan toll fii mu toll, nga xam ne ci fan yu mujj yi, ku masaan ñëw di ko diis dara ci yitte yi àdduna wala dara, naa fii ne kat dañoo tëlatul dara ndax gan gi tàggoo, fii ne kenn daa tëlut dara ndax gan gi tàggoo. Te loolu boo delloo ci tarjumaani xasida gi moom dañ ci feeñ, ndax dafa wax ne: Allahumma inna xabibi wa xalili wa tabibi shahra ramadana araada al insiraafa anni ilayka yowma sulasa ma anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu, fa waada'tuhu bi hadihi raiyati rajiyan an takuna li rahmatan wa ribhan fi dunya wal axirati, fa taxabbalha minni ya rabbi wa barik li fiha waj'alha fawqa ma xultu ila axirihi. Mooy sun borom, sama xarit ba, sama soppe ba, sama docteur ba. Gis nga ba muy teru dane woon sama xarit ba, sama soppe ba. Tey nag dolli na ci sama docteur ba, muy weeru koor. Mi ngi nii nar naa dellu, mën a bàyyi ko fi man, dellusiwaat ci yow ci bisub talaata bi. Kon weer wi daa teru woon bisub altine, nar a delluwaat ci bisub talaata. Mu ne ko waaye maa ngi lay seedaloo ne yokkatuma ci moom weer wi te doyaluma, bu ma sañoon sama dund gépp day doon koor. Kon day mel ne dégg na te pratiqué na bu baax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon: law alima ummati ma fi ramadan la tamannaw an takuna sanatu kulla ramadan aw kama xaal. Mooy bu sama xeet wi xamoon li ci weeru koor, danañ bëgg at mépp doon weeru koor. Mu ne ko kon yokkatuma te it tayeelu ma, doyalu ma ci moom, bu ma sañoon day continuer. Waaye ginnaaw mun maa mun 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 munta ñàkk nag, faaw mu dem, faaw mu dem. Kon ma tàggatoo ak moom nag xasida gii, mooy xasida gii nga xam ne ay raa la daanoo. Tey ñaan nga nangul ma ko te defal ma ci yërmande ak tonowu ci àdduna ak alaaxira. Nga xam ne ci njëlbeenu xasida gi rek moom itam da ciy wane màggaayu weeru koor ak barkeem. Wax ne: yaa dal bushaaraati bil aayaati was suwari, lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari. Yow weer wi nga xam ne boroomi mbégte nga ci aaye alxuraan ak saare alxuraan. Mbégte mi waxoon naa ko ci njëlbeen yaa xayra dayfin. Mu ne ko maa ngi lay seedaloo ne man dey jaamu bi Yàlla laa, Yàlla mi nga xam ne mooy rafetal bindub nit. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Yàlla moo rafetal bindub nit. Yàlla mi rafetal bindub nit nag, maa ngi lay seedaloo ne Yàlla moom ab jaamam laa. Ne ko lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Maa ngi lay seedaloo ne man de jaamu bi Yàlla laa ci yow, maanaam bi nga tàbbee jaamoo naa Yàlla ni ma ko war a jaamoo ci sa biir, jaamu goo xam ne gu sell la, dara kooju ko, dara raxu ko. Te maa ngi lay seedaloo ne tuub naa mboolem lu ma mas a def ci lu dul noonu. Ginnaaw nag da ngay dem, te boo demee loo maanaam li nga gis moom nga yóbbaale, moo tax ma di la seedaloo sama bopp ci boo demee man maa seedal ci kanam sama borom li ma doon ak li ma doon jëf. Ne ko sir saa xufoolin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Dellul, mu ne ko mën ngaa dem te dellu ci sa borom mi nga xam ne buur la bu kenn du bokkaale kenn ci nguuram ga ak cantam ga, moom mooy borom nit ñi di borom jinne yi. Daal di koy tagg wax ne la zilta dayfan kariman xad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani da bushari. Yàlla boo dañ gan gu tedd goo xam ne danga may bégal ci lu feeñ lu nëbbu, mbégte moo xam ne day ànd ak maanaam ak rafetal.
Ak rafetal nga xam damay rafetal ba noppi du doon borom mbégte. Kon moom itam xasida gu gudd a gudd a gudd la goo xam ne mat na moom itam 60 bayit ak ñaar wala 60 bayit ak benn wala ñett. Kon moom itam su fekkee ni ma waxoon ci Yaa Xayra Dayfin, weer wi day gan, mu gàttandoo ko 10 kilomètre ak ñeent, ba muy dem mu gungewaat ko 60 kilomètre ak ñaar, wane na ba tey doyulul ci gan gi, yokkutu ci, bu sañoon day continuer, mooy ak demam neexu ko. Kon loolu, sëñ Modou, mooy ñaari xasida yi. Xam naa ni ñu ko waxee woon, dañuy tënk rek ndax daa yaatu lool, genn gu ci nekk rek ngir man ko détaillé bu baax a baax, dana jël temps bu bari, te xëy na waxtu wi xocc na. Moo tax kon mënees naa wàcce foofu sunu kàddu, ñaan sunu Borom defal nu tawféex. Di sant bu baax a baax nag mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal Mafatihul Bichri.
Alhamdulillahi lasi bi nicmatihi tatimu salihat. Kilifa gi Serigne Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax jotaay bi ñu séq ak yow ak jàngat yu am solo yi nga xam ne moom nga ñu defal ci ñaari xasida yi, te mooy Yaa Xayra Dayfin ak Yaatal Bushaaraati, muy jàngat yu am solo yoo xam ne yaakaar naa képp ko teewlu am na bind yoo ci jëlee. Loolu moo taxoon ñu am mbégte waaye am yéene bokk ak yow jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu Murid Saadix, ndax ñaari jotaay la ñu amoon yéene amal ko. Yow yaa ñu teewal ci benn jotaay bi nga xam ne mooy ñaareel bi, waaye joxe fi njàngat yu am solo yii. Te liñ ci mën a jàng yëpp, wala buñ ko doon tënk, dañ naan cofeel gi Serigne Touba amoon ci weeru koor ak ni mu fonke woon weeru koor. Wax nga ñu ci biir wax ji ne sëriñ bi naka jekk dafa tabe woon, waaye weeru koor ñu bari dañ daa bàyyi ko fu nekk di ñëw ci moom ngir bëgg rek lu ñu am, ndax weeru koor moom loo ko laaj bala ngaa àggal mu jox la ko. Moo weeru gàmm moom yaakaar naa fa mu leen teg tegu fa wenn weer. Ba wax nga itam ne daanaka foo bàyyi ko boo dikkee da nga koy gis, ndax weeru koor moom daanaka du faral di tëju, ndax war ma ju mu jox weer wi. Daan soññee tamit ci liggéey, ne daal képp ku mën a boole ab liggéey ak weeru koor na leen boole, ku leen mënta boole na bàyyi liggéey bi te woor. Ba nga joxe ci benn xisa bu am solo, mbokk mi nga xam ne xam naa bu dut ab saareen am njaayeen lay doon, ñëw ci moom di ko xamal naan ko: ah, man dey su ma liggéeyee, su fekkee woor naa, du ma ko mën a booleeg sama liggéey, te kon du ma amee lu ma ndogu, du ma am lu ma xadde. Sëriñ bi ne ko tegoon naa ne lu ne nga may wax, comme ni nga ko indee ci xisa bi, sa moroom doomu aadama rek boo ko doon liggéeyal mu am lu mu la jox asama ak sa borom. Kon loolu day wane solo sim ko jox. Waaye wax nga ñu itam ne bokk na ci nam ko daa teeroo taalif ay xasida, bokk na ci Yaa Xayra Dayfin, teeroo ko weer wi, muy xasida gu am solo, ndax weer la wu Yàlla fonk, weer la wu Yàlla barkeel, weer la woo xam ne suñu Borom àddu ci ay barab yu bare bare bari ak anam gim ñu ko sante, yaa ayyuha alladina amanu yëpp neexal ñu anam gum gi mu jëfandikoo. Te ñaare dañoo wax ne bu dee ay xéewal de mën na cee bañ a feeñ, mën na wax yéen saa salaam xulil muminina, waxal ma jullit ñi, mais fii moom mu jël engagement moom ci boppam ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyam, sant nañ leen lu am solo li te mooy koor, ba pare nëbb boppam. Tey mënoon ne kataballaahu, Yàlla farataal na, waaye metti na metti goo xam ne ak cofeel gi mu am ci ñun bëggul ñu naan lii suñu Borom moo nu ko teg, moo tax mu xaw a mel ni ku nëbbutu rek. Ndax bu dee ay xéewal mën ne kataballaahu la aghlibanna ana wa rusuli, waaye tey gis nga kon yooyu yëpp sëriñ bi xam ne lépp ay xéewal la waaye ay ngëneel la, tax nag mu fonk weer wi, daan ko teeru waaye daan ko teral, daan ko gunge itam. Ba saa bu ñu dem ba fa ni mujj yi day am lu ko metti lool, xolam daal di fees, ndax lan gën gi bëgg a dem. Wax nga ne daawut tal dara, loo ko laaj mu ne la talunu ko, ñun gan gi di bëgg a tàggatoo moo nu xañ jàmm. Kon loolu day delloo ci wàccuwaayu. Kon sëñ bi, li nga ci faram-fàcce am na solo, jariñu nañ ci, te képp ko dégg itam da nga ci jariñu. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñaan Yàlla mu bàyyi nu fi bañ mën a séqaat yeneen i jotaay yoo xam ne day jëm ci wàll wi, ndax kat jotaay bi yàggut waaye képp koy déglu yokk nga ci.
Su ko defee di sant gaa yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, te mooy mboolem personnel bu Mafatihul Bichri bi nekk fii yëpp, jotaay yëpp ñoo koy ànd. Kon alhamdulilah, ñu ngi ziare ñëpp, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen émission. Bii moom moo doonoon seen jotaay Murid Sadikh, waaye am na yeneen jotaay yoo xam ne bii bu fekkee jeex na tamit yooyu jeexut, te mooy tàkkusaanu fulku, danañ ko wéyal ba weer wi di jeex. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.